A baax di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi fii nag ci Grand Dakar, ñaari tali, seet ci xale bu ñuy wax Zumbu, mu doon def open press am sànq. Ñu ñëw nag fas yéene sekk ak moom waxtaan, ndaxte direction la cette journée Petit Production mu war si dasek nga xam ne nag xale la boo xam ne nii jàmbaar la, xale boo xam ne nii ndaanaan la bu mën a bëre, bu def ay preuve am ci mbapat. Waaye Zumbu Déranger, balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyonteeg mbokki internet yi, ñu fas yéene dugg ci waxtaan, ndax mi ngi tasanteeg xale boo xam ne nii gaynde la dippee boppam, mu ne ñu naan ko Mborodi. Zumbu, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Lan ngay nuyonteeg waa ñaari tali Grand Dakar yi nga xam ne nii ñu ngi lay bàyyi xel, rawatina internet yu lay seetaan?
Waaw, ange billah, bisimilah, inna wani yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla bari julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant Cheikh Moustapha Mbacké Liman, di sant Serigne Cheikh Modou, di sant Baye Tafa borom Daaru Bey ak képp ndongo barke Serigne Fallou. Di leen nuyuwaat Badou, di leen joxaat ñaari loxo, di leen nuyuwaat, di jégaluwaat ci déplacement bi. Waaw, di leen santaat bu baax nag.
Balaa ñoo dugg si waxtaan bi, Zumbu ak waa quartier bi, Zumbu ak waa ñaari tali, benn tali, Biscuiterie ba HLM, Zumbu mbooloo mi fan la toppee Zumbu?
Waaw Badou, sant Yàlla rek. Xam nga boo nekkee Baye Fall, xam nga Baye Fall yi yónni la, yaa xam te la ni da lay gis rek bëgg la, ndax Baye Fall bi nga doon. Xam nga lépp sëriñ bi la daal, barke sëñ Fallou. Ñu ngi santaat bu baax, di baaluwaat ak ñëpp, di bëggewaat ñëpp, di woowaat ñëpp nag la set. Comme ni ñu ko waxee rek, ñaari tali Grand Dakar, benn tali, Liberté 1 ba 6 jëppal. Bàyyiwuma kenn, barki sëñ Fallou. Di woo ñëpp, waa Yaraax ak Dalifort, Kër Mbay Fall, Kër Massar, bu mu leen fàtte. Combat bi ñoom laa ko may.
Dama bëgg ñu taxaw tuuti sa diggante ak waa Jëppal ak Derklé, parce que saa sooy bëri damay gis foofu noonu mobilisation bu doy waar, rawatina ay baas. Te Zumbu ko xamul day jàpp ne Zumbu def na combat yu bëri, te Zumbu benn combat la def, bi mooy deuxième combat bi. Sa diggante ak ñoom, si làmb ji la wala avant làmb la?
Waaw, mën naa ne làmb ji la, mën naa ne avant làmb ji la, parce que xam nga nit ñi boo sekkee ak ñoom jàmm, xanaa xam nga xale bu ndaw rek boo ko joxee respect mu delloo la ko. Waaw, respect réciproque. Je parle et je répète. Man Baye Fall laa, amul lu nit di def loo xam ne daf may metti. Xam naa ne su ma waxtaan ak yow damay jubóog yow. Moo tax xam nga gars yi bëgg la te Yàlla tax, te loo xam loo leen defal. Du 100 francs boo leen di yëkkati jox leen, du dara. Mais gis nga ñii nii, combat bi une semaine bu mu desee une semaine, waxuma la sax une semaine, ëpp na ko. Gars yi dañuy ñëw toog fii, am na ñoo xam ne dañ fiy fanaan te bàyyi, xam nga am na ñoo xam ne dañuy xëy di dem dóori waar, mais lépp dañ ko bàyyi ndax sama jëmm ji. Ñi amoo seen fay. Barki sëñ Fall, ku ma si lim bàyyi keneen ki damay jum, ndax kii day yëkkati xaalis bu bëri di ko def ci man, kii yëkkati xaalis bu bëri, kii ne ma kañ dem fii, kii ne ma kañ dem fee. Maanaam waa asxaabul jannati ak Baye Fall yi aw ma seen fay. Wóor na Alaaji Fallu. Waaw, Fatou Faye sax mënu leen fay, ak Lamine Faye ak Souleymane Faye.
Ah.
Je parle, je répète.
Zumbu, ñu dugg nag ci làmb ji. Ngay bëre ci bis boo xam ne nii bis la boo xam ne nii ay mbër yu am mbooloo ñoo ciy bëree. Journée Petit Production, ku tëgg làmb ji ndaw la ni yéen, waaye tëgg làmb joo xam ne nii daf si boole Ibou Afia ak nga xam mooy Alioune Seye Junior. Nga war see bëre ak Mborodi, mu nekk sa deuxième combat. Est-ce que Zumbu yaa ngi bàyyi xel importance su combat bi, ndaxte Mborodi bi ngay tasanteel, signature bi ñëwul, ñëw nga ndellu, waaye gars yi bu ñu ko jëlee jee nee na Zumbu arbitre moo ko fi bàyyi.
Waaw, lenn laa koy wax man Badou, ba sama cinquième combat télé laa toog di wax, c'est comme mag benn mbër léewtoo, arbitre danaan prix ma dox sa kaw. Je parle et je répète.
Ah.
Ku ñëw ma jaay la pat may la boros, xanaa nga bañ.
Lay wax ni yow.
Je parle et je répète.
Mais lu waral slogan boobu, je parle et je répète?
Parce que lu ma wax mën naa cee delluwaat.
Kon xel mu dal ngay àndal ci li ngay wax.
C'est comment ñoom léetoo. Bu dëgër bi, xam nga lu mu mën yow.
Lu mu mën?
Konkorong bi. Barki sëñ Fallou. Jaay la pat may la boros laa woote.
Da ngay xeex seeg moom wala da ngay bëre seeg moom? Ndaxte gis nañ sa premier combat, ñëpp jàpp ne mbër su nekkee gan ci làmb, premier combat am day ñëw négocier, mais da nga ñëw xeex xeex bu metti, waa ji ñëwaat jàpp de xeex nga war ko. Ah.
Waaw Badou, làmb nag loolu la baaxoo, da ngay signaler gauche jàdd droite. Damay xeex xeex bu saf saf, damay bëre mu neex. Na pare bépp côté. Jaay la pat mooy xeex bi, may la boros mooy bëre bi.
Ah, lay wax ni.
Bu repee sax ma may ko benn bouche.
Ah.
Xanaa mu bañ. Xanaa mu bañ.
Ah, léegi nag ñu ñëw Zumbu ci côté mobilisation, ndaxte promoteur su tëggee làmb te tey Petit Production nee na lu tax mu gën a miser ci Zumbu, rawatina ak Yamaha, mooy tey mbooloo buy topp seen ginnaaw.
Mbooloo muy topp sa ginnaaw lan la? Parce que gis nañ ne que tey mbëru Grand Dakar yi, gars yi dañoo bokk ndey bokk baay. Ñu gis ngay open press, frère mbër yi ñëpp bàyyi seen yitte ñëw. Ñu bëggoon tuuti nga wax ñu si sa diggante ak ñoom lan la.
Waaw, xam nga rek man écurie Grand Dakar ak Doudou Bakassar maa fa mujjee ñëw. L'union fait la force la ñu wax. Xam nga ne bari ñaari tali Grand Dakar benn tali xajuñu stade. Ñun ñëpp bu ñu xàccandoowee dóorandoowee, nee naa fii dama gëm ne roi des arènes dafiy am. Barki Serigne Fallou Mbacké, man gëm naa ko boobu, philosophie boobu man am naa ko. Mbëri maa mujjee ñëw ci écurie bi, mais ku ma ca gis ñaari loxo laa lay nuyoo. Xëy na respect boobu ma leen jox, moom lañ ma delloo. Parce que man ku ma gis même xale bu ndaw bari dama lay nuyoo ak ñaari loxo. Amoo ci complexe, nee naa la boo nekkee Baye Fall doo sonn si live bi. Foo dem da ngay bokk. Waaw.
Mais mu am ay relations yu particulier yoo xam ne ni tey mun naa ci lim mbër yu bari. Sa digganteeg Boy Dakar, sa digganteeg Cikiri, sa digganteeg Yamaha, sa digganteeg mbër yu baree bari yu nekk fii Faali, mbër yu baree bari yu nekk fii, koo ci wéetal ñëpp dañuy jàpp ne kii Zumbu kii la gën a bëgg. Loolu lan la?
Waaw, nee naa respect bi la rek. Barke Serigne Fallou. Te bu dee xajam booy gënuñ ñoo xajam, bu dee dëng ñoo leen ko gën a def. Barki Serigne Fallou Mbacké. Mais nee naa la xale bu ndaw sax boo ko nee salaamaaleykum mu ne la maaleykum salaam. Joxol nit ñi lu ñu moom ñu delloo la ko. Waaw, rako topp mag la doom respecté baay. Barki Sëñ Fallou.
Mobilisation mën nañ xaar ñaata bloc?
Promoteur bi dégg na li ma ko wax. Jëlagum naa cinq pour l'instant.
Cinq bloc?
Cinq bloc pour l'instant.
Cinq bloc, est-ce que xam nga 1 million la?
Nee naa xam petit, xam nga la laa ko wax, nee naa ko yow après da nga may woowaat.
Ah.
Ne ma Zumbu jaay la pat boobu nga ma doon wax, xaama may la boros. Barki Serigne Fallou. Ñun ay taalibe Sëñ Fallou la, ñoo bëgg Sëñ Fallou. Barki Sëñ Fallou.
Tous bu bees bi yëngal Grand Dakar ñaari tali, xale yëpp di ko waxtaane. Dijj dëgëru ko gën, waaye dégg naa am na leen lu bees, lu bees li lan la? Maa ngi dégg gaay naan lappax lappaxeeg lan la loolu?
Waaw, loolu lu bees sàq la, looy bëgg a dégg la.
Ah.
Billaay Badou, loolu dafa garaaw, loolu mi ngi tuuru.
Ah.
Loolu dafa pàcc.
Dijj dëgëru ko gën fan la jógee?
Waaw, xam nga rek man nag dama am géwél bu dégg. Xam nga baylaat.
Baylaat.
Ak groupe mafia fësal bi.
Waaw.
Xam nga ak mbay fësal ak ñoom ñëpp. Ñoom Youssou aw ma su ma limee damay juum, mafia fësal bi dañoo yaatu. Dañoo mun tëgg, mun sañse, mun li ñuy def, bëgg seen bopp, respecté seen bopp. Fu ñu dem dañ leen di naw. Bu ñu tëggee mu neex, bu ñu waxee mu neex. Barki Serigne Fallou.
Kon looloo wax sa looloo war sa say tuus jékki-jékki xool leen yëngal.
Damay tàllal sama loxo ñu xam fi ma jëm.
Ah.
Looloy signal gauche jàdd droite.
Lay wax ni yow.
Xanaa nga bañ.
Mais maire yi man ñoo ma jaaxal. Zumbu day am combat, mais maire yi dañ ko bàyyi xale yi. Sa diggante ak
maire yi ñoo gën a bëgg Zumbu xale yi. Laay.
Man open press bale passé ñëwoon naa, xam nga bii dañoo xaw a tardé sax. Mais open press bale passé ñëwoon nañ. Gis maire yi génn def ay délégation. Nu mu demee noonu?
Waaw, maire yi xam nga rek. Billaahi suñu yaay xam nga amuñu seen fay. Tey moom.
Lay wax ni.
Badou wala tey li nga tardé amul.
Tey maire yee génn.
Open press bi bii moo ko gën a toj.
Ah.
Chaque combat da ngay gisaat lu gën a extraordinaire. Je parle et je répète.
Mais lappax lappax bi lan la, fan la jógee yow?
Waaw Badou, ginnaaw bañ santee Yàlla julli si yonente bi, comme moom nu ko waxee rek. Badou dañ soxla de.
Ah.
Waaw Badou, ñaata la Grand Dakar dañaa def lu ne si làmb.
Mais dégg nga Mboro di lu mu wax yéen. Doo leen doy de, arbitre moo leen fi bàyyi.
Badou ñu ne ñooñu waay Badou, ñooñu ay mbëri ndaw lañ. Badou ñun daa am fu ñu jëm. Badou dañ soxla de Badou. Lappax lappaxee nañ ko xaar, lu bees la. Waaw moom mbër mi sax da kaa wax yoonam new si. Yee amaana am na lu bëree bëree bëri loo xam ne nii si kanam tuuti dinañ xam ne lépp dëgg la. Bëri dañu soxla. Daa am fu ñu teg suñu bët si làmb. Daa am fu ñu bëgg a yegg si làmb. Badou lii yëpp waaw lii du yëfu mbër mu ndaw daal. Yow boo xoolee lii lu ko wër. Badou xoolal terrasse bi. Xoolal Baye Fall yi, xoolal gars yi.
Bi laa gis ñu jóg taxaw.
Badou xam nga lii dafa dëgër këj.
Li ma gëj a gis laa gis tey.
Waaw lii moog ci kiri képp la ko Yàlla may ak waaw te loolu dañ koy sant Yàlla ndax ñoom ñoo ngi soogay ñëw am lii. Waaw loolu boo ko gisee maanaam Baye Fall yi la ñu ne seen ginnaaw la. Du kenn ku dul ñu ne seen ginnaaw. Booy dañoo am taalibe Badou. Booy barki Serigne Touba dañaa dund lii dund lee dund li ci des.
Mais dégg naa nag la set la set la set ñaari code la. Gaañe nee nañ Boy Dakar dafa war a ñëw jóge voyage te la set Zumbu moo war a yor caabi bi ñëw jox ko pour mu dugg si. Nu mu demee noonu?
Kooku moom kooku sama jantal frère la. Chaque jour daf may message wala mu vocal ma wala mu woo ma téléphone. Bu nekkee fii li muy daj ci man mi ngi fële di préparer combat. Su ñëwee Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam bu seddu guy. Daf may woo téléphone wala mu vocal, mbër yaa ngi entraîné, mbër yaa ngi contact, mbër defal lii, mbër defal lii. Waaw maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla suturaal la may leen ndam bu seddu guy.
Dama koy Yamaha day daan ma daan, Boy Dakar ñëw daan, Cikiri daan. Équipe Doudou Baka Sarr, équipe Grand Dakar, lu leer laa lay wax. Badou, di nga gis lu garaaw saison bi. Saison bii di ñëw si la ñuy xam waa côté bii.
Kon bii da ngeen di échauffement nii rek.
Je parle et je répète. Man maa la ko wax, lu ñu moom dañ koy dem jëli.
Lan
Fii dafa war am roi des arènes. Man boog loolu noonu. Ñaanuñu, saraxuñu, lebuñu, yalwaanuñu. Par force la ñoo fa am. Waaw. Comme noonu.
Lan ngay tàggatoo mbokki internet yi nga xam ne ni ñu ngi lay seetaan, rawatina nga woote, ndaxte mbër nga moo xam ne ni luy topp sa ginnaaw dafa bari, rawatina jàppale bi ñu si war a jàpp di bari. Ñan ngay woo ñu mun see jàpp ak lan ngay tàggatoo gaañ?
Waaw Badou, li may tàggatoo moom, waa Grand Dakar, waa ñaari tali, waa benn tali, Asalem, xam nga, Liberté 1 ba 6, waa Jëppal, maa ngi woo ñëpp, Kër Massar, Kër Mbaye Fall, waa Yaraax, sama mool yi, xam nga, waa Diamniadio, sama mafia boucher yi, maa ngi woo ñëpp, xam nga, ci taaxul bi, suufu balcon bi, suufu banque bi, di woo ñëpp. Waa ci taaxul bi, suufu hôtel bi.
Waaw.
Jël dem daji karo.
Waaw.
Moo doo xool. Ñoo ko fa am yàq pavage ak ñëpp, maa leen di woo. Yaay kër gi dara amu fi.
Koñ bi, koñ bi.
Mafia yaay kër gi dara amu fi sax a ngi fi. Kaña yi. Di woo ñëpp.
Woo kaña yi nag.
Kaña yi dañuy ñëw.
Ah.
Ñëpp ay ñëw. Mafia konkorong beeg banlieue 13 ak ñëpp.
Ban heure ngay départ? Parce que dégg naa bii passé mbooloo mi fi nekk dafa daw, da nga xawoon tardé. Ban heure ngay départ?
Waaw, bee passé nag dañoo añoon rek dem, mais bii bari cinquième combat la ñuy bëri. Dama bëgg ñu añ nan lewel teg deuxième bi, bàyyi ko fi mu baar, ñu dem stade, bu ñëwee nan suñu deuxième.
Lay wax ne yow.
Je parle et je répète. Dama koy rey. Barki Alaaji Fall, incha Allah.
Mi ngi lay seetaan, mi ngi lay seetaan, loo koy wax moom Mborodi?
Dama lay jaay pat, may la boros. Xanaa nga bañ. Fii laay tàmbalee. Maa la gën a dof. Xam nga bu dëgër bi lu mu mën yow.
Gars yi dañuy mayaat.
Merci.
Lay wax ne yow gars yi dañuy teg.
Sañsekat yaa ngi fi, mbayaarkat yaa ngi fi, dof yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Xanaa nga bañ. C'est le ghetto fii. War na sëñ Fallou. Billaay wala. Bari di woowaat ñëpp. Waaw, di santaat Baye Fall yi yëpp. Bari boo gisee gaale bi nu mu mel sax, xam ne fii kër Baye Fall yi la. Baye Fall yi lu mu leen mës a fàtte. Barki sëñ Fallou Mbacke. Maa leen di ñaanal Yàlla may leen jàmm bu jour combat bi. Di ñaanal Petit bisam bi. Yàlla na ci gis lu kawe njortam. Te incha Allah man maa ko ko wax, man Zumbu.
Bolok dama ko fenn Zumbu.
Man Zumbu, man maa ko ko wax. Dina gis lu musul gis esaat. Di ñaanal tamit Badou. Ñu caabi féete ginnaaw. Dama am mafia bu dëgër boo xam ne ñii ala yaa bële. Waaw. Di leen ñaanal bu baax, Yàlla teggal leen natu bi. Waaw, waa PC, waa Camp Pénal, waa Cap Manuel. Di woo tamit waa Sébikotane, ñi nekk ci àll beeg ñëpp, fàttewuma leen. Waaw, di ñaanal tamit ñu nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla yëkkati leen incha Allah. Di woo waa Fatick, waa Diouroup. Waaw, fàttewuma leen, des Karbala, xam nga. Waaw. Maa ngi koy woowaat bu baax. Non, foofu sama ale yaa la. Waa Casamance du ma leen fàtte. Ñooñu samay mbokk lañ.
Dégg nga fu mu woote? Woote na Fatick, woote na Diouroup.
Waaw, bilaay, waa Jaareex.
Waa Jaareex.
Waa Jaareex sax fàttewuma leen.
Ah, mi ngi siin. Dem na Jaareex, xam nga Jaareex moom mooy dëkku waa dëkku Escale. Ah.
Bilaay, di woowaat waa Casamance tamit. Barke Sëñ Fallou. Waa Daaru bee du ma leen fàtte. Man ndongo daara laa. Man ndongo daara yi rek dañ may ngemb. Ñii xale ndaw yi dañ may jox butéel na ma demal daan ko ñëwaat. Waa Daaru bee, barki Sëñ Fallou.
Laa ilaaha. Ci Zumbu rumbu.
Mbaru leer laa la wax de, ñun am fu ñu teg suñu bët si làmb. Ñii dama leen tere wax, mais dafa am mbër bu mag boo xam ne man dama bët moom laa ci teg, moom laa bëgg a bëreel.
Mais kan la kooku?
Yegg see guñ si, yegg see
Kooku kan la?
Mbër ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. Mais wóor na Sëñ Fallou, junj doy na borom xel, ba mu bëree yàggul.
Ah. Lay wax ne yow.
Ba mu bëree def si 2 mois yi bëree na si. Si combat lañ nekk.
Man de xale yi Mbaye Babacar jaaxal nañ.
Su ma ko jàppee mu xam ne mayonnaise kenn du ko dank. Di ñaanal ñëpp nag ñu am tawfeex, ñu waajal la set. Teel a añ. Waaw, naan lewel dem teg deuxième bi, bàyyi ko mu baar. Bu ñëwee rek Comme noonu.
Waaw, dégg ngeen, nee na buñ su ñëwee rek comme noonu. Kii lañ fi dalaloon muy Zumbu Rumbu, di xale boo xam ne nii.
Dama am sam benn frère tamit. Waaw, dafa génn àdduna. Fan yii Grand Yoff la dëkk. Di ko ñaanal bu baax dev. Xam nga. Waaw, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Parce que Alaaji Fallu di jégaluwaat bu baax nag, di woowaat ñëpp ci combat bi, macha Allah.
Kon jërëjëf mbokk yi, lii moo nekkoon lu leen indiloon tey. Xale bi nga xam ne nii moom mooy Zumbu Rumbu, nekk xale boo xam ne nii Grand Dakar ñaari tali dafa am ci moom yaakaar, mu war a bëri deuxième combat am diggéem ak Mboro di journée Petit Production. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi doon suivre si différentes plateformes yi nga xam ne ni ñoom ñoo ñëwoon kër Zumbu Rumbu, jërë ngeen jëf.